Ñëpp xamoon na ni Ousmane Sonko du fen, du sàcc, du lekk lu lewul. Suñu wax la woon bu ñu daan bàkkoo. Tey ndam am na, mais fu mu jógee? Ousmane Sonko jël nañu réew mi. Les recommandations de l'UEMOA ñoo wax ni loo jël faaw nga saytu loo fi fekk. Bi ñu saytoo yi fi fekk, fekk benn rapport génn bu IGF, Inspection générale des finances, bu wax di day dette bi jaxasoo na, déficit bi jaxasoo na, lépp luñ ci waxoon amul, lu ko ëpp am, waaye am na ci partie bi dette boo xam sax kenn gisu ko. Ousmane Sonko dem seeti kilifaam, Son Excellence Bassirou Diomaye, ni ko lii lañ fi fekk. Ñoom ñu mesurer toutes les conséquences yi nga xam ni war na leen mën a fekk ci liñ nar. Diomaye ni leen dem leen ngeen wax askan bi dëgg. Du ma commencé fenn, du ma diriger fenn, du ma jeexale fenn. Article 1, yow Ousmane, demal nga wax askan bi dëgg. Ousmane Sonko ñëw toog ak ñetti ministre, wax askan bi dëgg. Ñoom lu doon seen premier lay waa boor bee mooy Ousmane dafa yàkkamti, dafa singali, dafa bëgg yàq der, parce que wax bi du waxam. Dafa waroon xaar ba Cour des comptes régler problème bi. Ñu wéeru ci Cour des comptes. Bi ñu wéeru ci Cour des comptes di wax a wax a wax ba seen làmmiñ booy, Cour des comptes génn. Cour des comptes, nit ñi dañ naan dafa confirmer Ousmane Sonko. Cour des comptes confirmé wul Ousmane Sonko. Xam nga confirmé mooy lan? Mooy ndaag ma wax la lii, nga dem fekk loolu yëpp am, nga ne ma lii la, kon dëgg la. Waaye ma wax la lii, nga dem constater ne li ma la wax am na, ba leneen loo xam ne waxuma ko am na, du confirmation. Maanaam dafa confirmer lépp lu mu wax ba pare dolli ci lu Ousmane waxul woon. Xam nga ñoom lu doon seen lay après? Dana commandité rapport bi.